Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 2 waxtu jot na. La ca gën a fës, syndicat bi ëmb liggéeykat yoon yi xëy betteeti cib grève 2 fan pat patiral bi seen ministre Aminata Touré àndal, tudd leen taasu leen lu ni mel kon la ñuy naqarlu. Ajuk Makka 2013, mbindu mi xëy nañu ko door tey jii ak ubbitek bureau pèlerinage yi. Am kon ndénkaane yu ñu yëkkati jëmale ci ujaaj yi, dinañ leen ko dégtal ca kanam tuuti. Moto Jakarta yeeg ñi koy dawalit des na ci wax, ndax coow ma nga leen di topp fële ca Fatick. Sàkk gu ñu leen di gu ñu ni moom la ñuy sàkk gone yi, moom la ñu leen jiiñ di jàdd ak xale yi kon ci àll ba ñuy romb. Reportage Ramadan, dem nañu seeti njabootu ko Adande Nunal yu ay catholique ak i jullit di fa yeewoo, nu ñuy dundee weeru koor wi, dinañ ci leen dégg ci kanam tuuti. Waaye it ñi nga xamante ni ñoo daan faral di posé seeni we ci weeru koor gi, gise nañu ak ñoom ca nañuy doxalee loola, ci kanam tuuti lay doon ci wàllu reportage. Wàllu tàggat yaram it dinañ ci àgg ak yéen ni tuut ñu yaatal lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak TFM. Nañu leen ko waxee, seen plan d'action ba ñu ko tàmbalee yàgg naa yu bés ba, waaye ña nga koy gën a taral tey ji. Grève bu ñu xëy bett waa SYTJUST askan wi, loola la ñu daal di dogal. 2 fanu bankook loxo kon la ñu ci daal di dogal. Ñoom liggéeykat yooyu nekk kon ci wàllu ko yoon, ñoom ñoo jël booba décision. La ko waral, nee nañ ba ñuy ñaxtu ak léegi, seen jëwrin ministre de la justice Aminata Touré fulaalu leen benn yoon, ba waral kon ñu doxalee noonu daal di sóobu kon ci seen beneen plan d'action. Bureau pèlerinage bu Makka kan ubbi nañu ko ngir wàllu mbind mi. Aj gi kon ñi ngi koy dëgmal ci waajtaay altine ji kon la ñu ubbi yooyu bureau fële ca CICES. Commissaire au pèlerinage moom rafetlu na nag yëf yi na mu tëddeegul. Teewul kii di général Dia am na ay recommandation yoo xamante ni def na ko jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene dem fële ca Makkatal Mukarram. Ca kanam tuuti Pape Cheikh Diouf dina ci indi leeral. Fii ak booba ñu wax ci lu jëm ci wàllu assainissement ak Bédane, 33 milliards ci suñuy koppar danañu ko fa dugal ngir anam yi nga xamante ni béréb yi mel na ko loola daal di dakk. Programme bi nag, jëwriñ ji ñu dénk wàllu assainissement ak hydraulique lancé na ko. Omar Gueye àgg ca béréb ya, Ababacar Tunkara Jaafara Ba nga woon ci wisit bi.
Ñu bàyyi sotti ci baie de Hann bi ndox yu salte yi.
Kàddu gune gi di junju ci li xew, weddi gis bokku ci. Tefesu Hann ak yi ko wër raw na mbëbës jamono ji. Ay dëkkuwaay yu dëppul ak yoon, ay ndoxu foos ak yu usine yuy këpp ci rigol yay rawale ndoxu taw mi, teg ci mbalit gi di luy tiital askan ba fay yeewoo.
Li yàq tefesu Yaraax aussi mooy mbalka yi nga xam ni mooy xeetu émissaires yi, lépp luy ndox bu bonu Ndakaaru, boo ko xaajee ñett, ñaar yi tefesu Yaraax lañ koy andi di ko fi sotti, te kenn du ko xent avant ñu koy set. Bëri na ay usines aussi yu nga xam ne dañu installé le long de la baie de Hann. Dañu wax ni 100 usines yoo jël, 80 yi ñu ngi tefesu Yaraax. Ñi ëpp si ñoom seen ndox dañ koy sotti directement ci géej gi, te duñ ko xent, duñ ko traité. Bi mujj nag mooy population yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk devant la baie de Hann, dañuy sotti lu bari seen mbalit ci géej gi. Loolu yëpp nag bu dajee fenn ci géej gi nga xam ne ndox mi dawul, day am problème.
Ci ndorteelu ab liggéey bu jëm ci seetal te aar, tàmbale ci canal 6 bu Colobane, jaare Yaraax ba Mbaaw, ànd ceeg maire yeeg député yi ak préfet yu banlieue, njiit gi yor wàllu assainissement ak li jëm ci wàllu ndox dellu si na ci njëriñu lu ni mel.
Projet bi am nañu 33 milliards yoo xam ni war nañ ko cee dugal pour bee bi ni mu mel. Wax dëgg Yàlla, te kenn baaxul ci kenn, ñu daal di koy saafara, yokk ko, fexe ba nit ñi am seen féex ak seen jàmm. Féex ak jàmm nag mi ngi tàmbalee ci port de Dakar ba ngay egg Petit Mbao wala lu ko continuer.
Projet bii di firndeel bëgg-bëggu nguuru Sénégal ci defaraat géeju Ndakaaru yi bokk ci luy jur koom-koom ci askan wi, waaye lu ne mel nara jàmbarloog lanku askanu Mbaaw mi ne canal ba du fa jaar bu jaree sax ñu tayle seeni bakkan.
Dañu Ñuy wax ci wàllu dawal beeg ñi ci tali yi, rawatina conducteur moto Jakarta yi, borom taxi yooyu nag fële ca Fatick na nga leen di faral di jiiñ ay sàkku xale ya daal di leen ëmbal ci loo xamante ni du seen sagoog ñu ni mel. Ne nañ dañuy profité rek ca lycée ba na mu soree dëkk ba ngir daal di sàkku yooyooy gone. Bokk nañ nag ci lu ñu ni moom moo jur phénomène boobu ak ndóol, waaye it ñàkk xam fu ñuy teg seen tànk ci yooyu gone. Ibrahima Kamara, Alioune Diagne.
Mbir mi doy waar ba jéggi dayo ci Fatick. Dawalkatu Jakarta yi di faral di nax jànq ji bu ñuy jàng ji. Dañu leen di yóbbaale bu ñuy jàng ji l'école, ndaxte lycée bi dafa sori lool ak dëkk bi. Bu ko defee ñu daal di jàdd ak gone yi, ba tax na jànq yu bari lañu tooñ sa dëkk boobee, bu ñu sukkandikoo ci kàddu sage-femme bi.
Ndaxte lycée Fatick bi umpalewul leen ne sori na torop dëkk bi. Waa ni mu soree dëkk bi noonu, xale yi war a xëy di jóge ci seen kër yi di dox di dem, ñu ci bëri dañuy def recours di seet borom dawalkatu moto yi pour ñu leen di déposer à chaque fois. Ñooñ dañuy dem ba ci biir ñu commencé di exploiter xale yi, di leen di exploiter, maanaam di leen di sàkku. Ci biir sàkku goo xale yi ci la ñuy joxe di jël ëmb yi.
Ay jànq yu bari yu ñu tooñ lañu nemmeeku ci daara digg doom yooyu nekk ca Fatick. Ndóol ak ñàkk yar ak royukaay bokk na ci li waral li ni mel.
Lël bi du woon rek affaire xarafal, mais ci biir xarafal boobu dañ la ci daan jàngal nooy nekk ci àddina, ce qui veut dire que am na ay perte de valeur, ay perte de comment on l'appelle, des pertes de valeur d'identification, nu ñu daan identifier woo, ba nga xam ne tey jii yu ci bari dafa tax société bi gën a jaxasoo.
Ay ndongo ak dawalkatu Jakarta yu ñu laaj daal dinañu dëggal mbir mi, waaye bañ a àddu ci kanamu suñuy caméra. Kuréelu jàngalekat yi taxaw njàngum jànq yi di jéem a wut ay saafara ci mbir mi.
Ci wàllu éducation sexuelle, boo gisee mbaax nooy def, bul boo seqee góor lii moo la ciy dal. Yooyu waxtaan tey famille yi dañu ko jël def ko ay sujet yoo xam ne li ñuy wax sujet tabou, mooy duñ koy faral di waxtaanee. Te xale bi nag suñ ko ko waxul ca kër ga, jàngaluñu ko ko ci école bi ni mu ko war a xamee lan moo ciy des, su teewul boppam dëgg rek mën na confronté wu ci ëmb yu teel yooyu nga xam ne day yàq njàngam.
Borom Jakarta yi ñu daal di leen boole ci ay waxtaan yi ñu faral di defaral jànq ji ak waxambaane yooyee ngir fanqante leen ci mbir mi. Ci jamono jooju sax ñu bari ci dawalkatu Jakarta yooyee di ñaan ci ay préservatif ci bërëbu ASBEF boobee ci Fatick.
Ñu jublu ci wàllu reportage ci koor gi, ñu seete ci njabootuk Adandé Nunaliou. Foofa nag boo faaksee di nga fa fekk ay jullit, waaye it di nga fa fekk ay catholique, mu di exemple catholique kon ci solidarité nañuy dundee koor gi. Nettali nañu ko Aminata Mbaye Fall, Aliya Mbaye.
Njabootu Adandé Nunao doon na famille bu mixte, jullit ak chrétien ñépp ci biir. Dëkk ca Sacré-Cœur, waa kër gi ñoom amuñu benn jafe-jafe ci seen dundinu diine ci weeru koor bi.
Bi ma juddoo ba léegi dama fekk sama côté pap am na musulman, sama côté yaay am na musulman. Dañuy war toog ci télé bi di seetaan télé. Ñun heure añ su jotee du ñuy añ, heure ndogu su jotee duñu leen defaral seen ndogu à part, mais terewul seen ndogu su jotee ñun tam dañuy ñëw xëccoog ñoom ndogu bi.
Man moom duma woor, antanu ma ko sax, waaye korité bu ñëwee damay korité comme ñëpp.
Sëñ bi moom di wuyoo Babacar Nunao, rakk la ci kat yi, tollu ci 43 at, daa tuub dugg ci diine islam.
Avant maa ngi tuddoon Joël Mesmer Nunao, léegi maa ngi tudd Babacar. Gars yi dañ may jàppale ak fi amul benn problème. Des fois ñoom tamit seen koor dem leen di tooñ, ñoom tamit suñu koor bu jotee ñoom tamit dañ ñuy tooñ, duñ ma déranger, dañuy añ après man ma toog ci salle bi seetaan, wala su may génne ma génne. Heure ndogu jotee ñoom ñooy defar ndogu yi, ñoom tegal ma affaire yi.
Ci famille Nunao, jàmm ju wér lañuy màggalee xew-xewu kercen yi ak jullit yi, mu di firndeel bu mat ci dëkkin bu rafet jullit ñeek kercen yi ci Sénégal.
Ba tey ci wàllu reportage, gannaaw dëkkinu rafet woo, dañuy wax ci ñi nga xamante ni ñoom tàmmoon nañu di tekkaay wee poosé booba nu ñuy dundeek moom. Kon ci weeru koor wi am na ñoo xamante ni nee nañ dañ koy aj weyeek xef yi ba koor gi passé, waaye am nañu ni ñoom ba tey dañu cay des. Ñenn ñi ñoom fuddan la ñu daal di taamu rek ci weeru sell wi. Awa Signaté.
Ci weeru koor gi, li nga xamante ne moo di pose cils wala sax posé we dafa di business boo xamante ne dafa wàññeeku, ndax client yi daanaka ñëwatuñu bu bëri. Li ko waral mooy weeru koor gi.
Non, weeru koor bi moom ndànk-ndànk, weeru koor bi moom duñ pose lu bëri quoi. Fuddan bi la ñuy ëpp di def quoi. Fuddan bi moo ëpp liñ koy def. Waaw, dañuy pose si, am na ñuy pose si, am na ñoo xamante dañuy ñëw bugg a pose dem. Même jullit yi sax dañuy ñëw di pose, am na ñoo xam dañuy ñëw di pose, yàqalu leen lu bëri quoi. Bu desee ay une semaine deux yooyu noonu da ngay gis ñu bëri si marché bi quoi, dañuy ñëw normal.
Mais pose yi moom xam naa si kanam, parce que koor kii bi moo tax, koor gi jàpp beeg yooyu moo tax. Waaw, am nañ benn benn yuy pose, des fois am dina am ñu ñëw pose par hasard nii rek.
Ñenn ñi sax ñi nga xamle ni ngir yokku taar loolu amul waxtu, ba tax na ndaw si moom daanaka fuddën bi la ci gën a taamu.
Fuddën bi moo gën a julli, moo tax pose bi du egg, ndox bi du egg sa biir weey, fuddën bi dina egg moo tax. Bi ah dara, man mooy sama choix moo tax. Am na ñoo xamante ne bu rouge bi la ñuy jël, man bii laa bëgg.
Bu ñenn ñi defee fuddën bi, ñenn ñi ñoom li nga xamante ne moo di posé we loolu la ñuy def. Ñooñee di def posé we bi nag bañ nañu wax ak ñun, ndax nee nañu dañuy bañ a feeñ ci caméra bi. Weeru koor dafa di weer boo xamante ne dafa ànd ak sellal. Laaj bi nag mooy sellal, est-ce que dina ànd ak li nga xamante ne moo di posé we wala sax posé xef?
Gannaaw weeru koor wi, ñu waxaat ci ajuk Màkka. Mbindu mi kon tàmbali na, ubbi nañu bureau yi ci altine ji fële ca CICES. Foofa lu toll ci 200 kon ñu fas yéene dem foofa ca Màkkatal Mukarram. Jot nañu fa bindu ci 8,400 nit yu ñuy xaar. Yëf yi nag jaaragul na yoon, terewul lam naay ndénkaane yu ñu jëmale ci yooyu ujaaj. Pape Cheikh Diouf, Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne.
Ujaaj yi jóge fépp fu nekk fii ci Sénégal ngir teewee bile ubbite bureau pèlerinage fii ci CICES.
Consultation bi lañ fi nekk ndax bu pèlerin bi ñëwee dafay ñëw ak pièce d'identité am, su indee pièce d'identité am ak dizaine de photos, ñu enregistré ko. Suñ ko enregistré, defaral ko dossier, yabal ko ci médecin bi. Bu ko médecin bi seetee, seet ba xam yaramam may na ko pour mu def.
Commissaire adjoint au pèlerinage bi rafetlu loolu bile ubbite ak ñëw yi nga xam ne ujaaj yi ñëw nañ ko fii ci CICES, teg ci nag di indi ay leeral ci wàññib lim ji nga xam ne wàññi nañ ko ci ujaaju ren yi lee.
Fii la ñu organiser woon pèlerinage bi ren itam, delluwaat nañ fii. Ñu ngi commencé di ñëw di def seen formalité. Am na ñoo xamante ne ñi mën nañ leen wàññi ñu toll si 300, ñoo xamante ne ñu ngi dem si médecin yi pour ñu seet seen yaram ba xam ndax dinañ mën a dem Makkatal Mukarram. Ku si mën a dem ñu bindal la apte, ku si mënul dem incha Allah ñu bindal la inapte. Gis ngeen dispositif yi nga xamante ne moom la ñu teg. Wàññi tey si quota bi, xam nga Arabie Saoudite ren dafa jël décision wàññi dëkk bu nekk mu wàññil ko ay pèlerin. Boo xoolee ci pays arabe yi 50%, maanaam 100 boo jël 50 lañ leen wàññil. Soo xoolee pays africain yi, 100 boo jël ñu ngi leen wàññil 20. Ñun fi ñu doon yóbboo 3000, ren ñu ngi fi mën a yóbbu 2400.
Naka noonu commissaire adjoint au pèlerinage bi lee am na ay ndégteel yu mu teg ci ndodd ñi nga xam ne ñoom ñooy ujaaj yi ngir ñu am aj bu jaar yoon.
Jullit bu nekk buy dem Makkatal Mukarrama dafa am comportement boo xam ne moom la l'islam bëgg ci moom. Loolu l'islam bëgg ci moom, wax na se sànq ne julli du n'importe quelle heure nga koy def, dem Màkk itam du n'importe quel waxtu nga koy def. Loo gis ci biir l'islam dañ ko ordonné, dañ ko defar ba mu baax, loolu dañ ko war a topp topp bu baax. Kon nag discipline boobu moom la ñuy xaar.
Yile ujaaj nag jàpp nañu ne nguur gi dalee naa war a jàppale ci wàllu billet gi ngir mu gën koo mën a wàññi.
Ñu dimbali nu, yërëm nu, wàññil ñu paas bi ak devis bi.
Bisub tey jile lu toll ci 200 ujaaj ñëw nañu fii ci CICES ngir mën a inscrire fas yéene dem ca dëkk bu tedd bee di Makkatal Mukarram.
Fatou Bintou Konté, Diourbel nag la ñuy dem wax ci bis yi nga xamante ni askanu naaro fa nekk organisé woon nañu ko, fexe daal ba ñu gën a xamante ndaw ña, rawatina réunir communauté maure bi daal moo leen tax a jóg fii ak nag ñuy àgg ci seen mébét woowa. Xew-xew wi xumboon na Ibou Diouf.
Xew-xew bi li ngir boole askanu naar, xalaat bi li kuréel bi am ndaw yi nekk ci communauté maure ñoo ko amal, loolee ngir gën a rataxal diggante yi.
Lii nag naar gee ko moom te naar gi moomuñu ko, yaakaar naa ne àdduna bi yëpp a ko moom, parce que doomu aadama booy dox di dem ba xamatuloo fi nga jëm, dellu rek a tax.
Te nag looloo tax tey gi naar gi yëpp daje fii.
Dellu ci cosaan, wax itam ci seeni moomeel ak ay xumbite yu rëy.
Vision bi ñu jël nag, vision bu dëggu la, te ñun ñii loolu moo ñu tax a jóg, boole naar gi yëpp doon benn, parce que naar gi demoon nañ ba nga xam ne dem na ba tas, te léegi loolu la ñu dindi pour naar gi yëpp nekk benn.
Lëkkaloo, ànd booloo ngir bokk ci ñiy liggéey réewu Sénégal, loole bokk na ci li yëkkati communauté Maure.
Li ñu fi indi nag tey muy journée culturelle bi association des jeunes Maures def Diourbel, sunu xol sedd na, bégg nañu, kontaan nañu, wan nañu sunu cosaan, sunu xol sedd na guy.
Diwaanu Jurbel moo dalaloon xew-xew bi. Gannaaw fecc yi ak wey yi, askan bi le waxtaan nañ seen biir ci lépp lu mën a jëmale kanam seen xeet bi le ak itam réewu Sénégal.
Wàllu tàggat yaram, 25e journée Ligue 1 kon la ñuy wax. Orange, AS Pikine ak Linguère bu Saint-Louis, ñoom nag daal nañu cay def résultat yu am solo, ndax daan nañu AS Pikine daan kon Jàmbaar 1 bal ci dara, Linguère daan Olympique bu Ngor 2-0. Loola may leen ñoo amaat taxawaay bu am solo ci kon classement bi. Résultat dimanche yi kon nii la tëddee: Port dafa daan Guédiawaye 2-0, Yego ak Casa foofa match nul la, kenn dugalul dara. Linguère daan 2, niñ ko waxee, Olympique bu Ngor. Ba waral samedi it mën ngeen a jàpp ni amoon na résultat yu am solo, ndax diggante Gorée ak Jaraaf foofa match nul la, ku ci ne ñaar nga dugal. Ñaari Tali ak US Ouakam ñoom it match nul la, ku ci ne benn nga dugal. Classement bi may kon Jàmbaar jiitu am 41 poñ, Linguère topp ci 40 poñ, Jaraaf ñëw kon ak moom it 40 poñ ci wàll woowu. Naka noonu Olympique bu Ngor moom it daal dina am lu toll ci 40 poñ. Ba tey ci wàllu football, diggante Sénégal ak Mauritanie, ñu jàpp ko 20 fan ci weeru sulet, manche retour qualification CHAN bi. Coup d'envoi bi ñu ngi ko jàpp bu 8 waxtu ci guddi jotee fële ca Nouakchott. Kon lay am match booba nag ca ale ba gaynde yi ñoom ñoo ko jëloon ndam li, 1 bal ci dara daal la ñu daanoon. Bi yoon nag ñu bëggaat rek defaat taxawaay bu am solo ba ñu gis ni jafe-jafe ci wàllu koppar ak yu ni mel lépp daal la ñu war a régler ba ca bis ba xale yi seen xel du nekk lu dul ci football am ndam. Maître Augustin Senghor di ci sàkku nguur gi mu am ci taxawaay. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Waaw, amoon nañu tuuti jafe-jafe, kooku duñ ko làq, parce que xam nañu ne ca njëlbeen suñu kilifa waxoon na fii ci ay jafe-jafe ne que de ñoom dootuñu jël lépp en charge. Donc amaana am na ay jafe-jafe, ñoom jàppan mujjee nañu jàpp ci benn fànn, li ci des ñun ñu jël ko en charge. Ñun métti lu wuñ ko. Li ñuy ñaan rek, comme ñun jël nañ ko en charge, li nga xam ne mooy jëm ci équipe A bi ci match 14 août bi ak match bi nga xam ne mooy match 6 août bi, lépp li nga xam ne état bi war na ci mën def pour mu yemba, ñu defal ñu ko, parce que mbir mi defe naa fi mu toll ñun su doon suñu sago, suñu fédération dina dem ba am moyen ba nga xam ne dootul wéeru ci kenn, day demal boppam. Mais comme mënagul, état bi war nañu ko ne jàppale, parce que loolu mooy li nga xam ne mooy jëmale football bi kanam. Et am nañu yaakaar ne ni doxalee di liggéey ba léegi, di yëgoo, di waxtaan, bu fekkee ne ñoom mënuñ jàpp, ñun ñu jàpp, dinañ ko gën a wéyal. Mais soxla nañu nag ndimbalu état bi ci li nga xam ne mooy équipe A bi, parce que ni équipe A bi li muy laaj ci koom, benn mennum fédération bi antanu ko. Donc vraiment dañuy lancer appel suñu kilifa yi, état bi, pour ñu jàpp ci préparation bi.
Athlétisme, ñuy rafetlu taxawaayu Mamadou Kassé Anne, moom spécialiste boobu 400 mètres et di doomi Sénégal. Moom jàpp ni moo jël final 400 mètres et ci championnat yi ñu doon def fële ca France, 48 secondes ak 93 centimes kon la ko daw ci dimanche ji la mu doon ñaareel victoire am, ñaareel ndamam daal moom Kassé Anne ci compétition ak distance bu ni toll. Loola dal xel bu ñu gisee ni fii ak weer.
Daal championnat athlétisme yi ci àdduna bi dana tàmbali fële ca Moscou, ñu jàpp ko 10 fan jàpp 18 ci weeru août. Pàcc bu mujj bi ci journal bi ci la ñuy yegg si yéenekaay yi la ñu xëy tey ji ak Fatima Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi, ñu doore kook L'Observateur. Ci xëtam bu njëkk, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, moom porte-parole confrérie Tidiane bi, ne fii ci Sénégal wax ji moo bëri, ndax nit ñi lu leen leer ñu wax, lu leen leerul itam ñu wax, ndax mën nañu grève wax ji benn weer dina ci baax lool. Moom Al Amin yemu ca, ndax nee na coow li bëri woon na bi Sëriñ Mansour Sy génne àdduna, waaye ci leeral bi magam jooju faatoo, président Macky Sall la njëkk a woo, mu teg ci magam ji di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ndax dafa feebaroon ba kookee sax délégation la ko mujj yónnee. Ci ñi doon laam-laamee Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Serigne Mansour Sy, kan moom mag ak ñaata la ñu magante, moom Abdou Aziz Sy Al Amin ne Serigne Mansour Sy moom mag, te nag 5 weer rek la ko magee. Ci meneen mbir mi nga xamante ni Al Amin wax na ci, di coowal ñaari grand serigne de Dakar yii, nee na nag du ci wax kenn ni yaa am dëgg, waaye dina ci dox tànku jàmm. Le Populaire nee na diggante ñaari sëriñ yooye de am na lu xew, ndax ci conférence religieuse bi nga xamante ni Seydi Jamil moo ko amaloon, grand sëriñ Diagne dafa ñëw bañ a jox loxo kii di grand sëriñ Diop. Abdoulaye Wade, ku sàgganul di nga ko gis léegi léegi fii ci Ndakaaru. Yëral xët bu njëkk bu Laas. Pape Samba Mbuub ne Abdoulaye Wade day ñibbisi, te nag dafa bëgg Sénégalais yi teeru ko ni ñuy teeroo buur. Lile mi ngi ko xamle ci comité directeur bu PDS. Di ndaje boobee, Omar Sarr dalati ci kaw Macky Sall ci mbiru marché machine brésilienne yi. Ñoom libéraux yi nag ne bu jaree ñu def ni Égypte, Turquie wala Brésil, dinañ ko def lépp rek ngir président Macky Sall jóge fii. Ñi fi war a jóge kay moo di Idrissa Seck ak i ñoñam. Waa Thiès wone nañu seen bopp ci week-end bi, ndax ñaawlu nañu nu ñu yoree seen mairie boobu. Ci biir L'Observateur ñu ne place Idi bi yëngatu na bu baax a baax, ndax dina fa toogaat. Maodo Malick Mbaye ne déet, kii kay doyal nañu sëkk ak moom. Macky Sall jot na lettre ouverte bu njëkk jóge ci soxna Hissène Habré. Ci Walfadjri, soxna Fatim Raymond Habré ne Macky Sall tooñ na ma, tooñ sama njaboot itam, ndax ci weeru koor gi nga xamante ne def lu baax rekk ci wër, moom Macky Sall tëjlu sama borom kër gi, rafetlu ma ko benn yoon. Te moom soxna Fatim Habré teg ci ne dina jot yeneen i bataaxal, bi mooy bi njëkk rek. Juróom-ñeenti démineur yi rebelle yi tegoon loxo bàyyi nañ leen ba ñu dellu ci seeni njaboot. Ki leen téye woon di César Atoute Badiate, koppar yu bëri lañ ko jox bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien. Moo tax mu ne l'armée bi amatina lu ko metti, ndax ñoom mësuñu ànd ak lu ñuy defar rebelle yi, maanaam di leen neexal saa su ne. Tàggat yaram, El Hadj Diouf am ay jafe-jafe ci wàllu wérgu yaramam ba tax na clubam bi jaaxle. Kii moom 200 millions lay laaj ngir mën a bëre saison prochaine. Balla Gaye 2, roi des arènes, ne mi ngi négocier ak ñaari promoteurs yi di Aziz Ndiaye ak Gaston Mbengue. Moom Balla nag ne du laaj benn mbër, kiñ ko jox rek mu bëre. Ñu deexaleek lu doy waar li am ca Kaffrine. Waa ji dañ koy tuumaal ne dafa sàkku jarbaatam bu am 7 at. Moom nag ndeke bu nit ñi demee naafila rek mu nekk ci gone gi.
Fatima Ba, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, jaajëfal leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Incha Allah rédaction bi dana dellu si 19h 20h. Ñu yendu jàmm.